Borom kër gi ngay daj sa njaboot rek ko ko waral. Papa bu yaa chéri papa borom kër. Ay, mama, la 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 la. I met you, Fendi.
Na leer nag, na leer. Kii du promoteur. Lu mu def, bëgg Wally ak bëgg jëmm ji ñoo ko ci dugal. Du promoteur, na leer. Dafa bëgg dëkk bi, bëgg lu Wally di def rek Thiès bokk ci. La preuve, foo ko gis, gis nga Amady ci ginnaaw. C'est pas un promoteur. Su ko neexoon day fay Wally, wala ñëw woy ñibbi biir këram. Le 4 avril, le 4 avril, inchallah, 2025, fête de l'indépendance, man fii laa koy fêté ak waa Thiès.
Jar nañ ko.
Amady, Amady, xam nga la laa bëgg? Stade bi yëpp na fees ak ay sponsor, parce que xam naa ne wutoo leen ci xaalis. Laaj ma lu tax entrée 1000 francs la, 1000 francs.
Jar nañ ko, jar nañoo delloo njukkal. Tàccu leen seen bopp, yéen waa Thiès.
Parce que Amady, xam nga lu tax ma ne entrée 1000 francs? Su ma nee gratuit, wóorul, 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 parce que mën na am sax da ngay mër, ndax ni waa Thiès mel ci Wally. Entrée 1000 francs la, 1000 francs. Maodo Malick, stade bi laa bëgg nga jaay ko ba mu fees ak ay sponsor, d'accord? Say table nag yaa ko moom, jaay ko say sponsor. Fayow ma 1000 francs, bëgguma ci 1000 francs. Le 4 avril, man maay ñëw ànd ak sama orchestre, ànd ak Amady Badiane, ñëw tëggal la fii. Leer na. Ala 4 avril, inshallah, waa Thiès kaay. Maodo Malick, Maodo Malick, Maodo Malick, Malick Niang.
Ndiaye Dollar, doomi Thiès.
Ndiaye Dollar sama rakk ji. Ndiaye Dollar sama rakk ji. Bokk ngay Matar suba teel, bokk ngay Magor.
Ndiaye Dollar ak a mën a def lu baax.
Ndiaye Dollar. Fekk nga ma bari teral ma. Eh rakk ji, ah rakk ji, bokk ngay Saliou King bi.
Pathé Sy, doomi Thiès.
Rakk sama Njaay, Njaay Dollar, Njaay, Njaay, Njaay suba teel, Njaay Magor, Njaay Waali. Eh way samba, may leen ko loxo. Thiès kay seen dooma ngoog.
Ci.
La ilaha illallah, xale baa ngi ci doole. Thiès kay seen dooma ngoog. Njaay Dollar, Njaay Dollar, mbokkum yaayu Pam Sarr. Ah, Raki Omaro, mbokkum yaay ma di samb sama waaji am nga maana.